C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Ñu ngi lay ziar.
Preuve.
Ñoo gën a naqari reporté ci Sénégal. Alaaji Gaal.
Doom yaay, bëgg naa la.
Defe naa ne déglu nga appréciation Babacar, déglu nga appréciation Bour Gueweul, mais d'une manière générale liñ ci Voilà, liñ ci résumé balaa ñuy ñëw ci làmb, sa diggante ak Abdoul Aziz Ndiaye di relation bu très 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 sincère.
tàmbalee ci Aziz. Waaw, surtout.
Waaw, jërëjëf sama gars yi, rawatina mbokk sénégalais yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Xam naa ne fan yii moom li ñuy wax ci dimanche bi passé rek, yaakaar naa ne doy na ci wàllu làmb. Waaye tey dañu ànd ak suñu mag, ànd ak suñu kilifa, ànd ak suñu royukaay ci lépp li nga xamante ne doomu jullit moo ngi koy def wala muy nekk lu baax.
Ndeysaan.
Ndax at mu ne Yàlla suñu borom dogal na dañuy ñëw ànd ak moom di gis lu baax, di ko dégg ci jàkka yi, di ko dégg ci jumaa yi, di ko dégg ci néew doole yi, di ko dégg ci yoonu Serigne Touba bi, di ko dégg ci yoonu Maam Alaaji Maalik, tarix yi bàyyiwuñu ko. Donc vraiment dañuy ñaan di wax alhamdulilah ba Yàlla may ñu fekkee ko te tal ko, mu ànd ak ay magam ak ay xaritam.
Am na ñu ne ci ginnaaw bi.
Donc vraiment maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax.
Bala ngay dégg bëggul ku wax Aziz Ndiaye dara dara lu négatif, ma loolu moo ma jaaxal.
Waaw, mais buur, xam nga bu ñëlee diw kan mooy waayam wala diw kan mooy xaritam. Xarit kenn du ko tànnal kenn. Xarit da ngay xool ba xam ne kii mën nga ànd ak moom, nga ànd ak moom.
Dégg nga wax ji de.
Ndax tey ci tey milliard sax la, milliard moo ko amoon. Aziz moo ko téye. Ba tax na 2005 la ma njëkk a fayal salle de musculation, te 2005 laa dugg ci làmb. Xam nga ne loolu wax la rek, mais la nekk ci biir nit mun na koo nettali. Bàyyi maak moom démb la ñoo ànd ci mbapat yi, ñoo doon ànd fépp, maanaam loolu lu leer la. Ba tax na daal man Aziz ku ko laal laal ma, parce que man dama jàpp ne boo amee sa xarit, ku ko laal danga la war a laal. Amul sax Balla Gaye nii wala nangam, ku ko laal laal ma, ku ko bëgg bëgg ma, ku ko bañ na ma bañ, parce que Yàlla mooy jaglee noonu doomu aadama. Parce que loolu lu dëgg ci man la, lu nekk sama xol la, lu may dundee la ak moom.
Xarit kenn du ko
Donc ba tax na maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dafa jàmm ak famille ak mbokkam. Waaw, yéen nag di leen kontaane, gis nañu liggéey bi aussi tamit rafet na. Waaw, vraiment.
Mais Omar, bëgg na maa xam depuis nga am ak Aziz relation ba léegi, lan moo la gën a marqué ci Aziz Ndiaye depuis bi nga ko xamee ba léegi?
Waaye li ma koy marqué dëggantaan mooy, li ma gën a marqué ci moom mooy da ngay bëre ba pare wala nga am combat ci bëri na, maanaam ci sama làmb ak après làmb ak dundin bi. Maanaam ci loolu dafa doy waar, maanaam mënu ma la ko sax expliquer.
Mooy bu fekkee ne Balla Gaye bëriwul ba deful dara, mooy xool li nga xamante ne mooy avantage bu Balla Gaye ak lu baax ci Balla Gaye, mu koy waxtaanee ak mu koy tegal ci yoon, mu koy gis mu lay leer nañ te soxlawu ci dërëm, en même temps muy jël alalam di ko ci def. Mais Sénégal boo nee alal dañuy yaakaar ne sa alal la, déedéet. Tey ku ma xam-xam ma ci liggéey, ku ma xam-xam ma ci fulla, waaye man dama ànd ak moom, mu yéene ma, ma yéene ko jàmm ci lépp li nga xamante ne maa ngi koy def rek. Aziz moo ci jiitu parce que loolu la Yàlla dogal ci man. Sama papa jël ko dénk ma ko, man na nga ko accepté ko aussi tamit. Leneen li aussi tamit mooy nga bëree ba pare nga am défaite wala nga am victoire, day woo sa adversaire jox la. Loolu lu ma marqué la ci moom ak gëm yàllam mënut a weesu loolu. Maanaam boo daanee ak buñ la daanee yëpp, day jël numéro adversaire bi woo ko, passe ko, waxtaan ak yow.
Ko yan combat?
Yëpp yëpp ah.
Aziz woo na say adversaire.
Yëpp, muy Bombardier, muy Boy Niang, muy yi ma mujjee bëri, muy Modou Lo, yëpp ah, yëpp noonu lay def ak man. Donc tellement que loolu da lay woon jàngat ci àdduna ne àdduna du benn fan, du ñaari fan. Tey day neex, suba mu naqari, mais teewul lépp lu ci mënta am rek jàppal ne fair play la. Te donc loolu ngay ànd ak nit mu ngay xool ci loolu, en fait da ngay xam ne sax àdduna yow nit waratu la mën a jaaxal ci àdduna, parce que mënoo fee def loo deful woon, mënoo fee gis loo gisul woon ci côté bépp bu mu mënti doon. Ba tax na sa diggante ak doomu aadama yi ak nit ñi da nga koy rafetal, rawatina ñi ngay nekkal. Tellement que moo tax man ci moom laa gëmee ne ànd bu rafet nit war na ko roy ci moom. Li ma war a moom roy ci moom bëri na. Ba tax na daal maa ngi koy bëggee daal.
Yaa ngi koy bëggee.
Jërëjëf.
Ah waaye mais waruñu ko woon a dagg Déedéet, ban cof?
dañ ko cofaat. Cof kanam gi cofaat ko.
Cof kay du ci amaat.
Léegi nag pare nañ pour waaj a départ.
Waaw moom.
Gars yi bi ñuy xew.
Kooku Mborode lañ koy wax. Mborode. Fa la ngay waxee de, ah. Fa la ngay waxee de. Daaw jéeg de ñëwoon naa sa kër sëñ bi, waaye ren est-ce que du ma ñëwaat?
Maa nga fa.
Kër sëñ bi. Kër sëñ Modou Habib. Jeex na tàkk.
Barke borom Touba. Tey délégation bi yëpp ñëw na. Mais dama ni namm nga sa xarit buuse.
Waaw, Namm naa ko waaw.
Loolu laa la wax. Heure bi daaw yëngal na ko.
Billaay.
Ay waay liñ ko doon laaj.
Waaye jàmbaar dawul, dafa wuti doole.
Wallaay dëgg la, te mi ngi ñëw de.
Waaw.
Sama waajaa ngi ñëw de.
Ma ngay takk.
Non, manqué na ma.
Ndeysaan.
Manqué na ma.
Waaw.
Sama xarit, sama doomu ndey.
Dëgg la.
Mon père, c'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien.
Waouh, j'avoue qu'il est fort.
Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.